Man laa laaj ma bu ma waxee yow, bu may wax ci ñu ma xamut sax, xanaa di nga ma ragal. Dooma laaj ci DG yu bees yi nga xam ne ku ci mel ni Waly Diouf Bodian, il le mérite. Ku ci mel ni Fofana, ku ci mel ni Birame Souleye, dooma laaj ñooñu.
Mais est-ce que du tamit dafa am
Ak ñoom Abbas Fall ñii war a ñëw.
Benn jéppi goo jéppi, wax dëgg Yàlla, ñii fi jóge ba nangoo prononcé seen tur.
Man jéppiwuma kenn, waaye réew mi daal, ñi ma teg naqar man teg ko réew mi, man daal am na bañ cee wax damaa gënal di wax ci lu bees lii fi xew.
Ba ci Mame Mbaye Niang sax, ba ci Mame Mbaye Niang.
Xam naa nag dañ laa yabal.
Non, mais ba ci.
Gis nga cheikh bi.
Waaw.
Bul ma dugal ci yooyu.
Ok.
Te bul ma wax loo lu ma bëggut a wax. Boy boo toogee ne na di ma wax ay Mame Mbaye Niang, man yaa ngi may tooñ ci lan?
Mais question Mais question la.
sama naqar, non. Cheikh bi Yow mënoo maa wax Mame Mbaye Niang te sama xel demul ci fitna ji ñu doon teg président Ousmane Sonko mu jaar ci loxoom ak ndaw yi ci faatu.
question la.
De un, de deux, Mame Mbaye Niang taxawaat barki démb na damay wax sama aqulaay taxalaa, rapport am na. Yow léegi man ban Mame Mbaye Niang nga may laaj ci ñaar yooyu?
Bi waxoon ne rapport amul ak bi wax ne rapport am na.
Waaw, yow ban Mame Mbaye Niang nga may laaj? Yow mii may laaj, yow ki nga may laaj sax moom xamut yow li nga may ki nga may laaj xamut boppam, xamut kan la, xamut li am ak ñi yow li fi jaar dafa. Cheikh bi nañ dimbale ma lillaahi wa rasuli, bul ma indil jafe-jafe boo xam ne xaw ma lu ma ciy tontu. Loolu neexut benn Sénégalais.
Mais tu as raison.
Waaw, tu as raison kay, parce que
Bi ma lay laaj xamul ki ma lay laaj xamul ban la ci. Bi ne woon rapport amul ak bi ne rapport am na.
Non, xaw ma boo ciy laaj xaw ma ko.
Alors 72 heures yi waa patriotes yi xewal aussi, naka nga ko gisee? Ñoom aussi ku wax temps yi lu ñaaw ci Bassirou, fal nañ ko ba pare. Mais ñi ngi continuer di ko protéger, kenn du wax lu ñaaw ci Sonko wala Bassirou Diomaye.
Affaire bi kay 75 ans lañ ko war a def rek.
72 heures yi.
72 heures yi daa gàtt, nañ koy def 75 ans. Ku ci wax lu ñaaw fii ak 75 moom da gis nga dafa am ñoo xam ne kenn warul di wax ci ñoom lu ñaaw ndax jëfuñu ci réew mi lu ñaaw. Bi ñu nekkee fa yàq jotee dañoo defar. Ñu ñëw fi nga xam ne xam nga fay fa yàq jotee. Ñu bari ñu ngi impôt dañ koo yàq. Xale yi seeni loxoy set, ñu ñëw amuñu lenn luñ leen ŋàññe. Benn noon taxaw fële bëgg koo bàyyeeg boy yi, puisque duñ leen ko may nag. Toog fee rek kenn ñu bari ñu ngi wax nag du ñoom, dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen wax loolu. Moo tax 72 heures ak 75 ans ak 73 heures lépp a ci yam. Gis nga gone yii yéena ne woon mbir mi réseaux sociaux képp la yam, yamu fa de, ndax gone yi ñoo fal.
Wallaay dëgg la, ñi ñëwoon amuñu kàddu.
Gis nga nit ak lim bëgg. Keroog ba nga koy gënee yàq, yaa koy encouragé mu lay gën a bëgg.
Dëgg la.
Te loolu dafa yàqalul Sonko, ñoom yewwooguñ ci loolu ba tey. Sonko ak Jomaay loolu du leen yàqal. Xam nga lu tax? Jabo lycée ba tax booy di la jox ay 72 heures, loolu yow nit ki balaa ngay wax dara xool ko xoolaat ko, mais caméra yi bu tàkkee rek dañuy perturbé wu. Lu ñaaw rek la ñuy wax, te wallaahi ñi ñuy waxal xamuñu leen. Sonko lii man maa la ko wax, billaahi wal kitaabi, ñu bari ñi ngi tudd turam ak di ko prononcé ak di jël mbiram di ko teg ci deram, xamuñu Sonko te Sonko leen gën. Man dama ne la fi mu ne man xam nga ci lan laa toll di ko liggéey guddi yi, ma wax la ko. Kan mooy dëggi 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 Sonko?
Moom nga nekk di liggéey.
Man ci laa nekk di liggéey.
Pour xam ko.
Waaw.
Et pourtant yow yaa ñu waxoon nañu wàlliwu la. Ñëpp di la critiquer.
Waaye yow.
Ñëpp ne kii waxam ji fu mu ko teg.
May Yàlla yi ci wàll yu rek la yam nga foog. Wàll yu moo dàmbe lépp. Wàll yu am na lu ko su exemple bu doon boo doon journaliste, présentateur ak rapporteur ak présentateur. Am na directeur général.
Dëgg la.
Wàll yu gennu cër la ci mayaakunu suñ borom gi, mais am na lu ko féete kaw. Dama ne la man damaa toll ci jàng président Ousmane Sonko lu mu maa ko wax, nee naa ko cëru bi Yàlla nga joxe, waaye Yàlla dencal na la cëram. Te wallaahi bu Yàlla ñëwee ci moom dina xam ne Sonko mooy gor.
Ndeysaan.
Fa laay tëjee de, Sonko mooy gor.
Gor dëgg mën lii.
Sonko moo baax, Sonko moo xam àdduna.
Sonko li sëñ Saliou waxoon da koo firi. Du ma fekk lu Yàlla yaatal mukk ma koy xatal.
Ndeysaan.
Sonkoy ab dimbalaa kun moo mën a wallu nit it. Sonko moo mën a valoriser nit. Lu Yàlla def la. Moo mën a fekkoon ku ñépp xeeb, Sonko yëkkati ko. Waa sénégalais yi jërul nag ñu xam Sonko mooy kan. Téye kii moo tax man ku ma jàkkaarloo moom nga koy saaga wala ngay wax sax furlaa sax, ngay jël lu ñàkk teggin di ko teg ci kawam, damay xam ne Yàlla nekkul ci yow te yow bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yàlla. Mais ku xam fa ko Yàlla làq Sonko, ku muus dëgg boo wéetee moom da nga naan ko defal ma ñaan. Ku muus nag laa wax te xam. Barke yonenti Yàlla Muhammad, lii maa la ko wax, du ma wax mukk loo xam ne xaw ma ko. Président Ousmane Sonko, bu ko sénégalais yi xamoon, wallahi képp ku jàkkaarloog moom da nga naan foqet sa mbaxana na ko defal ma ñaan.
Waaw.
Ki fal député, fali maire, fal président, waa kii kumu ba noppi ab cëram mu jël ko. Moo tax ma wax la benn mbir. Sénégalais yi, waa ji bu mu ñu gën a gore de.
Dëgg la.
Sonko bu mu ñu gën a gore de, te dina ko fekke. Te Sonko bor bii mu sofe gii mu sofe réew mi ba teg fi Jomaay, Sonko nañ ko fay borom, donte du ak yéeneem, du ak bëggam. Mais Sonko, billaahi wal quran, ku nar a dox suñu digganteeg Sonko, nañ ko dañ tay la suñu bakkan. Wax ji jeex. Bu kenn dox suñu digganteeg Sonko, du benn influence, du alal, du daraja, du dara. Suñu digganteeg président Ousmane Sonko, buñ ci xajal kenn, nañ ko denc ci bën ba nga xam ne mooy roog seen roog seen, te bu ñu ñoŋati ba bara di ko yóbbu, nañu fonkaat Sonko, ñu jàppaat président Ousmane Sonko, ñu xam mooy kan, te ñu xam ne kii mu ñu joxoñ boobu ba tey ñépp na alhamdulilah. Waa ki ñu ko joxoñ lan la nag moom lu mu man foofu laay woo sénégalais yi. Basiiru bi mu ñëwee dafa indi dal gi ak jàmm jeeg yar gi, te nee na leen lépp lu nekk ci man bu dee 199 yépp président moo ko ci def, Sonko.
Ndeysaan.
Moo tax buñ naan Sonko dafa nàngam, Sonko saagawul, saagaluwul. Kenn du ma mas a gis président Ousmane Sonko fu muy taxaw di saaga wala muy jëf-jëf ju doyadi. Kenn du ko mas a gis. Président Ousmane Sonko amul benn sénégalais boo taxaw, Yàlla du asaar mu xar ko dugal ko ci xol yi. Yow nag nga bëgg a taxaw fee, bëgg a doonub noonu naan ah yàkkamte nañ ci lu matagul aw weer. Dal leen te ngeen toog. Opposant yu bees yi di ngeen sonn de, ndax na lu mu gàtt gàtt xam naa dinañ opposé wu benn bariwul benn 40 ans rek.
40 ans.
Ah, yëf yi pareegul de sa waay. Nee naa la Jomaay day mos Sonko, bu ko neexee mu ñëw mos Jomaay, bu ko neexee mu ñëw mosaat, te Sonko fokk mu mosalaat keneen. Yëf yi daa des de. Ay mbappeeg yëpp a ngi fi. Est-ce que ñoo ñëpp du Biram su la yëpp gaa yi yëpp gaa yi ñëw de. Ah, laa ilaha illallah. Yëf yi defar réew mi rek fii, yëf yi kiyegul de, yëf yi des na de. Jërëjëf DJ.
Alors je rappelle que numéro téléphone boobu di affiché au bas de l'écran.
Waaw, ku ci woote rek. Leen gis ci suuf. Waaye dama bëgg.